Dunya su doon kër ak taxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waaye Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dellu si yóbbu Ahmadul Mbakki. Su bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxdum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima ma jooy le suuf.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision Fatul Bichri, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara, di leen nuyoo fii ci Daarul Muxti, di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne moom la ñu nekk nii da di ci fàttaliku daje borom Daarul Muxti ak sëriñ bi, ginnaaw bi nga xamee ne dénk na ko njaboot gi ak mboolem yoon wi, dem ci liggéeyam bu tedd boobee ba dellusiwaat. Na mu bëggee liggéey mu amee ko ni na mu bàyyee woon borom daaru, mu fekk borom daaru teel ko ko gën kaa rafet yi anam ba mu gërëm ko ca, ñu koy fàttaliku. Ñoo ngi fii ci kanam sang bu tedd bi, sëriñ Mouhamadul Mahfouz moom sëriñ Cheikh Awa Balla moom borom Daarul Muxti, waaye Cheikh Mouhamadul Mahfouz moom soxna Maymuna moom Cheikhna Ahmad al Xadim. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziare bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ndokkeel ci bisu maamam bu tedd bi. Xam naa di taataan ci moom kàddu yu barkeel yoo xam ne day jëm ci bis bi ak borom bis bi ñuy fàttaliku, nga xam ne référence la, modèle la ci yoonu murit. Moom la sëñ bi defar ba mel ni mu bëgg. Mu bëgg képp ku bëgg mel ni sëñ bi bëgg nga roy ci borom Daaru Muxti, mu royukaay bu mag boobu. Kon ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la rek, dañ lay jox kàddu gi, Mbàkke Bali, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon maa ngi tàmbali kàddu yi siyaar jëmale ko ci kilifa yi nekk ci sun kanam, di a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xafidahullah wa raahu, mi nga xam ne mooy jëmi Cheikhul Xadim ci kaw suuf. Di ko siyaar, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu yàggal ko fi te may ko wér lool, ba fépp fu mu bëgg a yóbbu liggéey Xaadimu Rasul bi, mu yóbbu ko fa na mu ko bëggee, te nu ànd koog moom. Ndax dara du ak bëggam lu dul taxawul Cheikhul Xadim bokk yi, taxawul Cheikhul Xadim taalibe yi. Yaari yëf yi gënoon a ñor Cheikhul Xadim it, mu taxaw fi def ci jéego yoo xam ne jéego yu ràññiku la, mooy néegub Yàlla bu mag bii nekk Touba ak jànkoy bi mag bii nga xam ne moo ko sumb, wala boog ci loxoom la àggee ba mbokk ci jànguwaay yi gën a kawe ci àdduna bi. Te ñaari yëf yooyu moo gën a ñor Xaadimu Rasuul ci Touba: ab jànguwaay boo xam ne bokk jullit yi dañ fay xamlu, ak jumaa joo xam ne dañ fay jaamu Yàlla. Kon nag ñoo ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa bu baax, sama borom yàggal ko ci, may ko wér, moo ki rakkam, moo njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di siyaare sunu waajuru bopp bi ne fii ci Daarul Muxti, di Alxaaji Xaalid Mbàkke, ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér. Jéego yi mu dox ren jii jëmale ko ci Cheikh Mamadou Muntaxa, ku ne teg nga ci sa bët, te yàggagul ci jataay bi, waaye ku ne xam na ni pas-pas moo nekk ci moom. Ñaan sunu borom yàggal ko fi, yàggal fi mboolem njaboot gi itam. Di sant sunu kilifa bopp di Alxaaji Maam Thierno Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Cheikh Awa Balla, fa tabarakallahu, te mate ko sëkk. Ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér, ba lépp lu mu yëg, lu mu yéenee liggéeyal waajuram bu tedd ba, mu def ko nam ko bëgg te naan koog moom. Di sant itam jëwriñam di sunu kilifa Alxaaji Atex Mbacke ak mboolem njabootu Cheikh Sidi Mokhtar. Bis bi nag day bis bu màgg, ndax borom bis bi day Cheikh Maam Thierno Ibrahim. Ku nekk xam na cër bi mu am ci Xaadimu Rasul. Ñu bokk Maamor Anta Sali, seen ñaari waajur ji jigéen it bokkaat, ndax soxna Xabsatu Mbàkke Ak soxna maam Asta Waalo Mbàkke ñoo bokk benn bàyyi. Soxna maam Asta Waalo meññee soxna Jaara mu tedd mi, soxna Absatu Mbàkke meññi soxna Faati Isa, waajur borom Daaru. Sëñ Tuubaa it doon ki nga xam ne moo ko yaral boppam, moo ko jàngalal boppam, ba mu bokk ci ulama yi gën a mag, waxuma ci Sénégal waaye ci àdduna bi. Xam-xamam bu yaatu te rafet moo waral Sëñ Tuubaa joxoon ko njabootu boppam, tàmbale ci ak Cheikh Mouhamadul Moustapha mi dib taawam, ak Cheikh Mouhamadul Fadal mi topp ci moom, ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara mi ci toppaat. Ñoom ñett ñëpp it borom Daaru Muxti moo leen jàngal, ak lu bari ci rakki Cheikhul Xadim bi, di sëñ Afiya Mbàkke, di sëñ Cheikh Coro Mbàkke, ba ci sëñ Masamba mi caatum Maamor Anta Sali, nga xam ne li ñuy wax tur bu njëkk borom Daaru moo ko jox, walbati ko jàngal ko, ak lu bare bare ci waroom xam-xam yi nga xam ne dañoo nekkoon ci yoon wi, ku mel ni sëñ Xamsatu Jaxate ñu ne jaay jàmbaar ju tedd Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Saleh ak Cheikh Souhaïbou, borom Daaru moo ko jàngal. Ku mel ni sëñ Maxtaar Bintaloo di ko géeju ci xam-xam, mooy borom Daaru moo ko jàngal. Noonu it la jàngale njabootu boppam, fa tabarakallahu. Sëñ Tuubaa féetale woon ko, mu wuutu ko ci di jàngale ni sëñ Tuubaa wuutu woon seen waajur Maamor Anta Sali. Njàng léegi loolee ci la borom Daaru saxoon, nampatal te it njabootu boppam. Sëñ Mahmadan mi nga xam ne moo wéyal liggéey ba, li ëpp ci bokk yi ak seen njaboot ci këram la ñu jànge. Te loolu boo ci tuddee ku mel sëñ Abdul Hakim moom sëñ Mouhamadul Bachir ak sëñ Cheikh Mouhamadul Fadal, ñaari doomi sëñ Bachir yooyu, ak sëñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, ak sëñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad, ak ñu baree bari ci bokk yi, ak njabootu borom daaru gii di sëñ Xamsatu Mbacke, ñoom ñëpp ci daara yi sëñ Mahamadan fa la ñu jógee, di sunu kilifa bopp gi di Alhaji Maam Thierno, ak ñu baree bari ci sëti borom daaru yi. Njàngale moom nga xam ne ci la sëñ Tuba, ci la Maamor Anta Sali nekkoon, Cheikhul Khadim nekkoon ca, sant ko borom daaru mu wéel ko, noonu ci la borom daaru toqee sëñ Mahamadan, bokk ci borom xam-xam yi ëpp. Borom daaru it li muy bokk bokk ak Cheikhul Khadim ci ñaari fànn yëpp, dafa jaay mbokk ga, def taalibu Cheikhul Khadim, di ko liggéeyal ci lu wér a wér a wér. Sëñ Tuubaa seedal ko ñaari seede yooyu, wax ne Cheikh Ibrahima di mooy ki nga xam ne musta tàggoog man ci ndawam, musta tàggoog man ci magam. Nga xam ne Cheikh Ibrahima di mooy jëmm yi nga xam ne mooy sama parugum, sama loxol ndeyjoor. Lépp lu mu mos a am, lépp lu mu mos a bay, bu ci génnee cërub sunu borom bi muy sàkkaat, lépp da koy jébal sëñ Tuubaa, muy gerte, muy dugub. Ba ci addiye yi mu mujjee yónnee, ñu jox ko sëñ Maxtaar Samb, mu yóbbu ko sëñ bi Njaareem. Sëñ bi da ko ne: waa ji, boo demee ne Ibrahima sant naa ko, gërëm naa ko, wàcce naa ko, li ko waroon diggante sama diggante ak moom lépp defe na ko ba laq sama gërëm. Waaye bi sëñ Maxtaar ñëwee ba nettali loolu borom daaru, borom daaru dafa wax ne man de damay gën a feddaliwaat sama laxasaay, ndax ndegam Xaadimu Rasuul moo nanguute wàcc ci toolu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may du ma wàcc ci ay toolam. Noonu yi la Cheikh borom daaru nekkoon ak sëñ Touba ba làq ngërëm moom. Xëy na neexut a wax ne am na ci moom lu ci kenn amul de, waaye lam ci am ku ne teg nga ci sa bët. Bi ko Cheikhul Khadim di jox ndigal mu sanc Daaru Muxti gii, sëñ Xamsatu Jaxate la bind bataaxel jox ko, ne ko boo demee jox ko Ibrahima, ne ko na dem ba barab bii ma ko wax, mu sanc fa ab dëkk te du ko Daarul Muxti, te mu xam ne lu ko fa fekkul rek man Xaadimu Rasuul moo ko amut. Loolu it ku ne teg ni ci bëtam. Kon nag jàmbaar la joo xam ne royukaay la ci fànn yëpp.
Sëñ bi bi mu demee ba nga xam ne xat-xat yi mayatu ko mu wéyal njàngale ma, ñett la tànnoon. Sëñ Daam Abdourahman ci njàngalem alxuraan mi teg ko ci loxoom, nga xam ne li ëpp ci njaboot sëñ Tuubaa moo leen jàngal. Waaye njàngum xam-xam ba ci xam-xam yu kawee, maam Cerno Ibrahima la tànnoon ak sëñ Mbàkke Buso, ndax ñoo rawoon ci réew meeg tund weeg fépp. Ba li ëpp ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo génn ci seeni daara, kenn xamul nu mu toll. Nag moom ndimbalul Yàlla la amoon. Loolu nag moo waral bis bii bi nga xamante ne sëñ Tuubaa ma ngay dem di liggéey liggéey bu tedd ba, jël njaboot gi, muy doom yi, di rakk yi, di seex yi, di taalibe yi, lépp mu jébbal ko maam Cerno Ibrahima. Maam Cerno saytu ko na mu gën a rafete, na mu gën a baaxe, ba sëñ Tuubaa dellu si, nga xam ne bis bii la ñu njëkk a gisante. Loolu moo waral Cheikh Mamadou Fadal, sëñ Fallu, jox ndigal sëñ Modou Awa Balla mi fi nekkoon doon kilifa, doon xalifa maam Cerno Ibrahima, ne ko màggal googu ngeen daan def te doon ko def ci bis bi fi borom daaru jógee, na ngeen ko randal def ko ci bis bii mu njëkk a dajeek sëñ Touba. Ndax mboolem li ko sëñ Touba dénkoon lépp saytu na ko, sàmm na ko ba sëñ bi dellu si, mu dellu ko sëñ bi. Kon nag seen daje bu njëkk boobee, benn bis féetewu ko kaw. Loolu moo waral ñu jëlee màggal gi ci bis bu njëkk ba andi ko ci nisfu Saabaan. Kon nag ñoo ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim ak barke borom Daaru Muxti, suñu borom defal ñu ndimbal ak tawféex ba yoon yooyu ñu xàlloon, borom daaru awoon ca, awale ca njabootam, suñu borom baaxee nu ban sax ca, ndax mooy li am solo. Sax ci di jàngale, sax ci di liggéey, sax ci di jaamu Yàlla. Borom daaru li mu gàccoo woon, néew na ku ko mën a gàccoo, ndax jàkka ju mag ji nekkoon ci Daaru Muxti moo fa daan jiite salawaatul xamsi, waxtu juróom. Du xat-xat, du taw, du ngelaw, du naaj, ba mu manqué. Bi mu demee ba nga xam te ne itam ak magam àgg na ba sori, dafa daan wax ne nañu ne ndaw ci Cheikh Sidi Mokhtar, sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Abdul Khoudous wala sëñ Abdourahmane, ku ci njëkk a ñëw rek mën naa wéyal liggéey boobu. Noonu lañ ko wéyale ba sunu boroom jëfandikoo la ko soob, mu fekk sangam bu tedd ba, magam ju tedd ja, sëriñam bu tedd ba di Xaadimu Rasuul. Joxoñ boobu mu joxoñ woon nag ci njaboot gi, mais naa wax ne xëy na bokk na ci la waral bi njaboot gi dajee ñu war ko jébal boromam tabaraka wa taala. Ñoom ñëpp li ñu naan à l'unanimité, sëñ Cheikh Awa Balla la ñu tànn ba moo ko ñaanal, jébbal ko boromam, moom borom Daaru Muxti. Nag képp koo xam ne da ngaa bokk ci moom, góorgóorlu, fonk sa diine, fonk sa taalibe bi, nangoo liggéey rek mooy li la war. Sëñ Cheikh Awa Balla dafa daan wax ne doomu aadama bu ne ñaari kër nga am, muy sa kërug àdduna ak sa kërug àllaaxira. Mu ne sa kërug àdduna, lii li tax nga mën fee nekk nekkin wu rafet ba mën caa fàggu sa kërug ëllëg, mooy nangoo liggéey te di sa génne ak Yàlla muy asaka te bañ koo yàq. Mu ne kërug àllaaxira lay tax nga am fa la nga bëgg, muy tënku ci jaamu Yàlla, jëfe ndigalam, bàyyi tereem te yaakaar Sëñ Tuubaa. Kon nag loolu noo ngi koy fàttali sunu bopp, di ko fàttali bokki taalibe yi nga xam ne sañ nanoo waxtaan ak ñoom, sañ nanoo leen soññe. Ñaan sunu borom def na ndimbal ak tawfeex. Képp koo xam ne teew nga fi rek, wala nga amoon yéene teew fi te teewoo fi, sunu borom faj say aajo àdduna ak alaaxira ci barke borom Seexul Xadim mi nga xam ne bis bii la daje woon ak jawriñam ja, soppeem ba di Cheikh Maam Cerno Ibrahim.
Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Te ñu koy tëjee itam, ñu xam ne jëf rek mooy la am solo. Sunu borom da wax ci alxuraanul karim ne: qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Sunu borom dafa bëgg, dafa santaane ne na ngeen jëf yu baax, na ngeen góorgóorlu jëf jëf ju baax, te ngeen xam ne bu ngeen ko jëfee, man sunu borom dana ca teg sama bët. Ngeen ci mbindeef sallallahu alayhi wa sallam dana ci teg bëtam, way gëm yëpp it dañ ci teg seen bët. Di soññi taalibe it ñu gën a góorgóorlu ci di jàppalante bu baax, di dimbalante bu baax. Kenn ku ci nekk, wet ga nga tane sa morom, nga di ko ci dimbali ngir Yàlla ak jëmmi sëñ bi. Xam ne loolu mooy li sunu borom santaane. Sunu borom dafa wax ci alxuraan ne: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Na ngeen di dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla, te bañ di dimbalante ci ay bàkkaar wala ci noonoo. Loolu it noo ngi koy fàttali suñu bopp. Te ngeen ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: fallaahu fi awnihi maa daama al abdu fi awni axihi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jaam bi sunu borom dana sax ci di ko dimbali, di ko taxaw li feeg ma ngay dimbali moroomi jaamam. Di ñaan it suñu bokki taalibe yi ñu góorgóorlu ci bëggante ak jàppalante bu baax. Kenn ku ci nekk, sa moroomum jullit ma nga xam ne bokk leen tariqa, waaye nag yéen a bokk diini islam ji, nga jàpp ko na nga jàpp sa bopp, ndax loolu mooy tax dëkkin wu rafet maanaam. Loolu it mooy ndigal li nga xam ne moom la nu sunu borom sant, moom la nu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant. Ndax yonent bi wax na ne: laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kenn ci yéen ngëmam du mat lu dul la mu yéene boppam da ko yéene moroom jaamam. Loolu it noo ngi koy fàttali sunu bopp, di ko fàttali bokki taalibe yi nga xam ne sañ nanoo wax ak ñoom, sañ nanu leen a soññi ak képp ku ko bëgg jariñoo rek. Ñaan sunu borom defal nu ndimbal ak tawféex ba nu doon sax ci doon ay jullit xaqan, doon ay murit sadiq, laq ngërëmul Cheikhul Khadim ak ngërëmul jëwriñam ju tedd ja di Mawlana Cheikh Maam Cerno Ibrahim. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay bu am solo bi nga xam ne seq nañ ko Cheikh Mouhamadul Mahfouz, ci kàddu yu am solo yi nga xam ne baaxee nañu ko ci borom Daarul Muxti mi nga xam ne moom la ñuy fàttali ko daje bi nga xam ne moom la jëm nag Cheikhuna Ahmadul Khadim. Xam nañu digganteem ak sëriñ bi ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko ci liggéeyal sëriñ bi, ak ni ko sëriñ bi doole woon ci léppam, ak def gi mu ko def muy modèle boo xam ne moom la préparé ngir murid yi war a roy ci moom. Waaye li mujjee nag mu am solo muy soññee bi nga xam ne jëm na ci mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi, muy loo xam ne jaroon na rek ñu dox kilomètres yu baree baree bari ngir mën koo taataan ci ku mel ni moom, ndax réew mi fi mu toll yëngu na lool, te kàddu yi ko mën a dalal weesuwut kàddu yi ñu mel ni moom bii. Kon nag lii ñi ngi ñaan suñu borom ñi nga xam ne ñoo ko dégg, ñun ñëpp ñu maase boole ñaari kàddu yooyu muy sami'na wa ata'na, dégg ko te jëfe ko. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ko wér, yàgg ci ginnaaw magam ju baax ji Alaaji Maam Cerno ak mboolem kilifaam yi, lépp lu mu yéenee liggéeyal ñaari maamam yi ko seq muy Cheikhuna Ahmad al Khadim ak borom Daarul Muxti, mu def ci lu kaw njortam. Ñu ngi sant baax di gërëm ñëpp, di sant bu baax a baax Cheikh Fadal ak Baye Cheikh nga xam ne tabaarakallaahu sama lépp la, ak mbokk taal bi ñu fekk yëpp rek. Ñaan suñu moom defal ñu tawfeex. Sëñ sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Dunya su doon kër ak taxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dellu si yóbbu Ahmadul Makki. Ku bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxdum.
Yooyu le yaari xew wile ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wile di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima, ma jooy le suuf.